Khadija. Ma ñëwaat léegi ah.
Ok, bismillah.
Mën nga ñëw.
Yëfi Mansour Faye bi nag, boo ma mayee, man il faut ma am ci benn réserve. Parce que lépp lu concerné Pastef ak famille Faye Sall, man dama ci am réserve. Xoolal la fi affaire bi amee nag quoi. Ñu posé question, xam nga Mansour Faye nag yàgg na critiquer. Mais fan yee passé, jaraafu buntu këru président Bassirou Diomaye Faye di chef de cabinet am sortie bu mu def, di dëggal li ñu doon wax naan ay affaire protocole, ne waxtaan am na diggante ja Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall, ñoom Sonko. Mu nekk malaise bu ngand loolu. Ci ñi nga xamante ni ñi ngi nekkoon Pastef di xeex ci projet bi, dafa ne Macky la ñuy xeex. Nekk ñoom bi ñuy xeex Macky Sall, ñi kat ñi ngi gisee ci seen biir, xam nga loolu mën a andi malaise. Est-ce que du li cinéma la rek tam? Il faut qu'on se pose la question. À partir du moment où on a trahi le peuple sénégalais, ay nit di gisee di petoo, man lépp rek dama naan ñoomu kese la, ñoomu neen. En attendant ba léegi nag, bu loolu weesoo nag, mën na am tamit pour explication bi gën a simple bi, njaayum doole bi am ci dëkk bi, gis nañ ko fi kaa Madiambal Diagne, xam nga. Muy voyager, ñu téye ko. Après boo xoolee ba ci biir, cela ne retournait de rien. Mën na am muy loolu, kon loolu dañ koy condamner, parce que kat Mansour Faye personnalité la ci dëkk bi, am njaboot politiquement ak socialement, donc war a am droit di dem di dëkk tant que amul condamnation bu ne Mansour Faye kat mënul génn réew mi. Loolu tam donc ñu respecté ko loolu ay droit am. Te habitude boobu noonu ñu gis muy màgg Sénégal, nañ ko arrêté, parce que Sénégal, gis nga, xam nga li ma lay wax rek mooy li doon wax léegi. Ñi mësul bokk ci xeex pour le peuple sénégalais ba 2014 dañ mës a wax waxu Sénégal, xam nga ñooñu duñ xam sacrifice ñu ni ñu def pour teg Sénégal démocratie bi ñu teg nii. Moo tax nag lañ def très attention quoi, parce que du loo xam ne nii dañ ko war a foye. Démocratie Sénégal bi depuis Mame Senghor ba tey dafa am ay évolution, mosul am tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Donc il faut que qu'on sache raison garder sous ce rapport véritablement. Asma Khadija, bu loolu jeexee nag, gis nga yi distraction yi bu mu yóbbu Sénégalais yi. Tribune titré na njëg yaa ngi yokk. Man waxu ceeb yi taluma ko tey, njëgu ceeb bu sew bi la ñu tal nu ñu ko wàññee. Sénégalais sonn nañ ci koor gi, Yàlla andi na xéewal, fexe ba mu sedd. Fi mu ne nii climat bi neex na, mais vraiment nguur gi tàngal koor gi ci ay njëgu cher yoo xam ne nii lii mosuñ ko gis depuis Sénégal amee indépendance ba tey. Tey Sénégalais sonn nañ, ñu nguur gi moom tal ay loo xam ne nii ay détails la. Nit ñi nag ay homme d'état lañ soxla, soxla wuñu ay homme de détail. Tey Sénégalais seen priorité mooy le projet bi ngeen leen digoon, te projet bi li ci war a gën a saillant mooy wàññi njëg yi, parce que tey les Sénégalais souffrent d'une incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, le télé fépp, le télé partout de ce régime, Asma Khadija.
Mamadou Fofana, peut-être bu ñu dellu si waat ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye, bu fekkee ni ñoom dafa am lu ko yoon di toppee mbaa am enquête boo xamante ni dañ ko ci cité, est-ce que du gën ñoom ñu notifier ko moo gënoon bu fekkee ni dafay tukki ñu koy téye ci biir ay nit ñi, mu nekk peut-être gàcce, parce que gis nañ Marième Faye Sall def sortie itam?
Man de, bu doon maay Marème, la mu def li duma ko def. Bu doon maay Marème, lu ma def li duma ko def. Lan la Mansour dafa yoroon di jiite ay bànqaas ci réew mi, ministre la woon, da doon gérer, amoon ay ndombal tànk. Normal na dans le cadre de la reddition des comptes, buñ ko soxlaa ñu war ko mën a woolu, parce que tamit il faudrait que peut-être ñu bañ a nekk peut-être dans l'émotion aussi. Mbirum droit de circuler librement dañ ko may citoyen bu ne, et constitution moom moo ko garantir, mu di nga toog sa réew, mu di nga dem bitim réew. Loolu kenn waxatu ko. Beneen bi moom mooy constitution boobu moo may tamit bu fekkee ne nit ki de tey jii nii ci wàllum yoon soxla nañ ko, mën nañ ko téye ne ko kat munoo génn réew mi. Et ci yoon la mu wax moom mooy interdiction de sortie du territoire boobu noonu, mais autorité judiciaire mën na ko jël, autorité administrative mën na ko jël, waa douane mën nañ ko jël, mais autorité fiscale tamit mën nañ ko jël dans le cadre de l'impôt wala ci ay fisc ak ainsi de suite, ainsi de suite. Xam nga loolu tamit day am solo tamit ñu taxaw ci. Mansour Faye dafa yoroon di gérer ci lu jëm ci cadre ay ministère, yor DAGE, yor fi leneen ak leneen, ñuy jël xaalis di ko manipuler ak ñoom seen. Beneen bi moom mooy li jëm ci wàllum Covid 19 bi, gis nañ problème bi nga xam ne am na fi. Ñuy wax ne DAGE ba de moom nañu mën a topp, waaye Mansour Faye kenn mënu ko topp. L'un dans l'autre, man xam nga li ma gëm moom mooy awma ci problème que ñu tere ko pour mu mën a génn. Xam nga lan moo am solo? Moom mooy buñ ko teree mu génn.
Nañ ko wax kat ne ko diw de moom moo la fi téye, benn notifié ko mu xam.
Oui, absolument.
Ñaareel ba moom mooy liñ koy toppee, bu fekkee ne am na wasalaam, Mansour Faye aussi mënul nekk un Sénégalais entièrement à part. C'est un justiciable au même titre que citoyen yépp. Bu amee liñ koy topp te mu am firnde te mu leer, dañ ko war a taxaw ci kanamu tribunaux yi. Beneen bi mooy bu fekkee ne amul luñ koy topp wala luñ koy topp mbirum politique la ak mbirum jaay doole, su boobaa nag mu taxaw mook ay ñooñam ak ñu mel ni ñun ñi nga xam ne la ñu fi tax a toog moom mooy dëgg ak di dénoncer li nga xam ne moom mooy mbirum jaay doole, ñun ñëpp ñu nekk. Donc man jàpp naa ne loolu moom mooy débat bi. Mais quant à Marème Faye, la mu wax aussi moom, bu mu fàtte ne mais Mansour Faye da doon exercer ay responsabilités, donc c'est normal bu fekkee soxla nañ ko ñu war ko mun a notifier na ko kii. Bu doon maay moom, aw ma ci problème, je reste à la disposition de la justice boo leen ma soxla benn. Bon, maintenant nag peut-être ces sorties yi nga xam ne temps yi mi ngi koy def di dugg daanaka di songu gaañi ci li nga xamante ne nii moom mooy li muy tuddee incompétence, lu muy tuddee ne Sénégal dafa nekk en danger et tout.
Aussi.
Bu fekkee ne loolu moom moo leen di déranger, de toutes les façons dinañ ci xam dara. En tout cas, Mansour Faye n'est pas n'importe qui. Buñ ko téye, nañ ko notifier ne ko mbiru lii moo tax ñu téye la fi. Bu fekkee c'est dans le cadre de la reddition des comptes, nañ enclencher la procédure. Bu fekkee tamit loolu amul tamit, mais buñ ko fi téye téye ndi goo xam te ne nii mbirum jaay doole lay doon.
Absolument. Merci Mame Mbaye.
Pour kaw Marème Faye, je pense que bu waxee lu ci ëpp, xam nga la moo tax, parce que sànq manqué daf mel ni yaayam moo tax, parce que yaayam tam dañ koy convoqué muy jaabante. Ñu ngi dégg mu koy wax mu naan lu mat 9 mois ñu xam 8 mois ñu ngi koy jaabanteloo.
Yaayam.
Xam nga, mais nag yaay dafa yaay, mais yaay, d'accord, mais ku mu doonoon yow nga doon yow. Buñ convoqué woon sa yaay muy jaabante ak ku mu ci manti doon, am nga fooy toll da ngay wax.
Non mais déedéet moom.
Ku ñu war a topp. Déglu ma, may ma rek quoi, may ma. Marème Faye Sall nit la.
Non.
Même mu nekkee waa, déglu ma. Déglu ma, non, dama déglu sànq dama déglu benn audio sànq moom Marème Faye Sall mu ciy wax. Peut-être man maa juum. Peut-être du loolu, mais li ma dégg dafa mel loolu la doon wax. Mais dama ne avant mi nekk justiciable nit la. Da ngay jël casquette nit ki teg ko. Nit ku nekk nit la. Ba am na foo xam ne buñ ko laalee si yow nga yëg ko. Kenn waxul ne Marème Faye Sall buñ ko ay Marème Faye Sall wala Mansour Faye wala ku mu ci manti doon buñ leen topp. Gis nga, bu ñu lay topp nañ la topp, ñu notifié la, xam ne waroo génne.
Waaw, c'est ça.
Nga génne.
C'est ça.
Loolu kenn loolu lañ wax, mais communication bi ci nekk nii ak wala ni ñu koy doxalee nii, yow ñu bàyyi la ba nga gàddu sa bagage dem aéroport, ñu ne doo fi génne, alors que ñu mën la ko notifier. La leen di coûter? Justice bi mi ngi ci nguur gi. Ñoom ñoo ngi ci nguur gi, xam nañ ñi war a génne, xam nañ ñi warul génne. Nañ leen ko notifier. Décision de justice am na.
Dafa am ñu Dafa am ñu Ousmane Sonko doon accusé, ñoom la gën a accusé ci 10 ans yi.
Waroo génne, waroo génne.
Ñooñu ñooy voyagé, ñooñu la ñuy suspecté ñu ànd ak tey Pastef.
Mais li nga ci suñu collègue yi taxaw fii saaga ko wala nit dawal sa oto, c'est-à-dire ça c'est le summum de la médiocrité et de l'indécence.
Waroo génne, notifié la ko, waroo génne.
Bu ñu fa yeggee rek, c'est-à-dire Sénégal mu ngi yàqu. Nga taal sa oto, nga mat kilifa, xam ak ràññee ak xàmmee, nga tal sa oto ba ci buntu bërëbu liggéeykaay jàmbur. Ak xam na ni violation de Ba pare yow nga ne yow yaay saaga nit.
ñoom ñoo ko def. Ñooñu ñoo waroon.
Ah, man de ku ma ko def di nga dégg daali. Dégg daali.
Ñi mu fi fekk laa mere. Affaire du ngay jël non matricule oto bi, xam nga lan pour porte plainte, porte plainte boo xam ne fii ñu bëri seen i plainte nga fa toog.
Oui.
Ku ma ko def ba nga ne Ndax da ngaa
Ñu bëri seen i plainte nga fa toog.
Man de ki ma ko def keroog topp ma fi Mambay, maag moom kese ñu wet ci koñ bi, bëgg ma ko nettali. Dama xool ma ne ko jàq xool tapet la, après dafa sëgg jaar nii koñ bee la jaar, xool mooy ci wetu cité yi.
Ma de ku ma ko def.
Comprendre nga, xool moo dem yoonam après.
Man duma la sa calculer du ma nekk si.
Waaye loolu noonu.
Waaye
Non, da ngay di calculer. Mambay, dama ne caafu nii waa ji jógee fee di ñëw def nii loxo bi ci poche bi, maa ngi moom la ñuy wet ci koñ bi. Yaa may dégg sax ma salte mayen xool di ko jàkkaarloog moom, mu ñëw ba fii nii ñu dende xool di yundu yundu Def ay cinéma am après dem, moo dem yoonam xool dem.
gérer loolu ba pare.
Nit ki ban droit la am sax nga fekk nit ki fa muy liggéey di ko saaga? Parce que lan wax na lu la neexul.
Loo ma fekk ci sama kër wala sama bërëbu liggéeykaay, légitime défense laa lay may, waaye li ma lay def.
Bu ko wax kenn, làq làq pour yow.
Ah.
Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous. May jaale waa Tëngéej gi yëpp Matar Ba, koo xam ne nii acteur culturel la woon, nekkoon ci maire bi, mais ku ñu ràññee woon ci Tëngéej gi yëpp. Yóbbu culture Tëngéej fu am solo ndeysaan.
Tëngéej sa ngéem na.
Voilà, Matar Baal ku baax ndeysaan. Man fu ma daan gis dafay kafax man ree, xam nga. Ma koy jaay waa jaale waa Tëngéej gi yëpp nag, ndax tiis la bu daal suñu kaw. Babacar Dieng ma koy nuyu bu baax, monsieur le maire Babacar sampul nag. Man maay déclarer sa candidature pour maire bu Est. Ma koy nuyu bu baax Babacar Mbaye Ngaraaf.